Waaye xam nga fu may njëkkee, yokkal clim bi laa lay njëkk a wax, bëgguma benn problème daa laataa ñu commencé. Ndeye, ginnaaw mbégte gi may am saa su nekk rek bokk ak yow li nga xam ne moo nekk jotaay bi, bu ko defee ami internet dañuy ubbi li nga xam ne moo nekk bloc d'information bi. Lañ koy dooree nag bokk na ca lancement de l'agenda national bi nga xam ne moom lañ jagleel wàllum transformation du service public. Niki démb nag foofee ca Diamniadio, Elimane Dioriñ ji Ousmane Sonko daal di koy présider, waaye waxtaan bi nga xam ne seq na ko ak ña fa teewoon mu nekk waxtaan bu yaatoo yaatu waaye bu am solo. Ndeye, tey ñu xëy gis ne également ça fait la une des journaux, naka la donc ak fonctionnaire di nekkee milliardaire ci même réew. Nee na loolu daal amul fenn foo xam ne daal yéen noonu na fa maanaa, waaye jëm na itam ci li nga xam ne moo nekk le droit de grève, maanaam grève kenn ku ci nekk mën nga koo def, waaye bu mu tax nga enfreindre wala ngay violer li nga xam ne également moo nekk ak yelleefu askan wi ak yeneen yoo xam ne daal ndey yaa waxtaan wu yaatoo yaatu Elimane Dioriñ ji amal na ko fa.
Am na solo bu baax umul, comme ni nga ko waxee, mu nekk Ousmane Sonko di premier ministre bu Sénégal. Donc démb ca Diamniadio ci li nga xamante ne mooy présentation de l'agenda national de transformation du service public, comme ni nga ko waxee. Démb mu daal di fa yëkkati ay kaddu. Waaye nag li ma gën a neex ci mbir mi rek, démb dama fa suivre benn pièce théâtrale bu am solo, boo xamante ne benn groupe de six personnes, benn jigéen ak cinq góor ñoo ko doon présenté. Maanaam administration. Administration ci biir ak ci biti. Moom lañ ñu présenté ci pièce boobu, mu nekk lu am solo. Démb dama ko suivre. Ba ma wàccee daanaka fii ci Allô Sénégal, ba ma demee ba suivre ko, ma ni daanaka yii la ñu war di def, maanaam théâtre kat yi. Seet leen ci xale yu ndaw yooyu jàkkaarloo woon ak Ousmane Sonko, Elimane jëwriñ ji, ñu doon waxtaan ci lépp loo xamante ne agenda national de transformation du service public la. Daanaka administration ak ñii nga xamante ne ñun ñi nekkul ci biir administration, la ñu administration war a defal ak ñun nan la ñu war a mën a defal administration. Daanaka démb mu xëy loolu dama si kontaan. Parce que lépp si biir administration yi lay xewee. Lépp lépp lépp. Njuuj njaaj yi fa lay xewee. Lu jubli fa lay xewee. Bras long yi fa lay xewee. Lépp fa lay xewee, lépp fa lay xewee.
D'accord.
Ñu daal di joxe benn message bu ama am solo. Message bi ñu joxe laata maa ñëw ci Ousmane Sonko, bokk na ci administration yi da ngay ñëw pour ut kayit wala pour nga am fa soxla. Mais tey da ngay taxaw nga woote ci biir: "Allo, oui, Kouma Ndiaye, yaa ngi ci biti?" Nga bàyyi rang ba, ñëw taxaw ci kanam. Ñu nekk ci kanam di la wax ne la lu tax yow nga jéggi leen pour ñëw taxaw si kanam. Ki nekk si kanam tourné di leen: "Wuti leen bras long, wuti leen link. Boo leen wutee link, boo leen yéen boo leen fa nekkee 8 heures, ñun bu ñu ñëwee 10 heures dañuy dugg."
Maanaam doo topp rang bi.
Doo topp rang.
D'accord.
Maanaam ñu passé fa benn message bu ama am solo, boo xamante ni daanaka résumé na ñun suñu ñoññantalu xol lépp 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 li ñuy jooy ci yenn administration yi. Jàng ba jëy say kayit, dem présenter sa CV pour ñu jël la. Nga dem ñu gis ni après sa CV da nga koy for ca mbalit yi. Da ngay gis koo xamante ni yow yaa ko ëppum njàng, yaa ko ëpp la nga pratiqué. Ñu gis ko mu nekk ci bërëb boo xam ne yow yaa ko ëpp foofu ay compétence.
Mu mel ni pièce bi nekk noonu, ndey.
Pièce bi moo nekk nii, lu am solo ngi nii, lii lu ama am solo. Xale yi ñoo ko doon def, suñu ay moroom lañ. Mais di nga gis ni déjà ñoom ñi nga xamante ni tey ñoo fi dajaloo ñëpp, ñi nekk ci administration dañuy xam ne lii ay réalité la. Du lu ñu falsifié, du lu ñu def rek pour neex ki nga xam ne mooy Elimane jëwriñ ji. Mais daanaka man li ma metti woon man lépp ci biir administration, ñoom passé nañu message bi ci moins de 10 minutes.
Ñu ci teg seeni gët.
Nit ñi di si teg seen i gët. Ba ñoom ñi nga xam ne ñoo nekk si biir administration yi ñu ngi applaudir xale yi, parce que ñun xam nañu exactement ni ñoom lii ñuy wax ni mooy réalité bi.
Mooy réalité bi ci biir.
Mooy réalité bi. Ñun ni ñuy doxee envers ñi nekk si biir administration bi ak ñi nekk si administration bi ni ñuy doxee envers ñun. Barki Yàlla dem dama kontaan parce que dama ne ñii man si pièce bi sax man dama si waroon bokk.
Lu doy waar a ngi noonu.
Mais nag rëccu ma lu tax bokk ma si pièce bi, parce que daanaka li ñu bëggoon a wax yépp waxal nañ ñu ko. Te ñi nga xamante ni tey jii ñoo nekk si biir administration bi ñoo fa dajale woon. Kon ñoom war nañu xam ni askan bi si boppam yëg nañu lii ñuy def ci biir administration.
Mbaa am na ñu ci bokk ay dox.
Ah, am nañu ci ni ah naka te kon man li may def yëpp nit ñi yëg nañ ko. Toog fële woo benn nit. Say moroomu papa toog di ran. Benn xale bu ndaw jóge fële dugg. Ñu ne ko lu tax doo dugg? Mu ne wuti leen link, wuti leen bras long. Nga indi sa CV, ma indi sama CV. Ma ëpp la njàng fuuf. Gën la mën a pratiquer. Nga ñëw indi, ma indi.
Yow ñu jël sa bos, bàyyi sama bos. Sama bos après damay dem ci maire jaaykatu ton bi, gis kayit ga foofu ñu laxasee lay ma ci mburu.
Emballage mburu.
Nga gën a découragé nag ci sa live. Donc mu nekk message bu am solo boo xamante ni tey jeunesse bi nga xam ne daanaka ñoo porté combat bi, jeunesse bi nga xamante ni ñoo xeexal projet bi, jeunesse bi nga xamante ni daanaka lépp loo xamante ni tey réew mi yegsi na fi, c'est grâce à jeunesse bu éveillé wu, jeunesse bu jógee ci monde du sens commun, dem ci monde intelligible, voire monde suprasensible. Tey jeunesse boobu la ñu taxaw gisaat ko, mu ñu taxaw ci kanamu ki nga xamante ni tey jii nii mooy premier ministre, ci kanamu ñi nga xamante ni tey ñoo nekk ci administration yi ak ci direction yi, di leen passer message boo xam ni message bi sénégalais yi yépp, képp ku ci am occasion gisanteeg premier ministre wala gisanteeg yenn ci direction yi wala yenn ci administration yi, seen jooy mooy: lu tax équité sociale bi ngeen doon woote defoo leen ko? Lu tax yemale woo leen nit ñi? Wàllum link war na fi jóge, wàllum bras long war na fi jóge, wàllum xameel war na fi jóge. Te loolu dafa nekk lu am solo. Donc dama ko seetaan dem, dama kontaan, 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 kontaan trop ci ñi nga xamante ne tey mooy suñu jeunesse bi nekk jeunesse bu éveillé, macha Allahu rabbi. Jàpp nañu ni nekkatuñ ci benn régime boo xamante ni dañoo war a jouer benn pièce théâtrale, di neexal élimaanu jëwriñ ji, wala di neexal ñu nekk ci direction yi, wala di neexal ñu nekk ci administration yi, bañ leen a wax réalité bi.
Te au fond sax Léeg-léeg da ngay dégg ndey ñu naan la link, maanaam lijjanti boo ko amul, Te dara du gaaw a dem.
Te gisoon nañ ko fii, daan nañ ko gis. Nekkoo fi. Da nga naan gis ku invité le président de la République di ko xalamal, invité premier ministre am di ko xalamal, invité waa direction di leen xalamal, di leen wax lu leen neex. Fi Fara Wàdd Njaag, Daara Wàdd Njaag, président nag lañ ko daan wax de. Ousmane Sonko da nga mës a gis ku ko tagg? Sonko xaw ma sax nan lañ koy taggee. Te bu nekkee Ablaye Wade la, da nga naan ñu Fara Wàdd Njaag, Daara Wàdd Njaag. Bu nee la Macky Sall, ñu naan lan Sall ngaari lam toora bul géde. Ousmane Sonko nan lañ koy taggee?
Est-ce que géwél yi aussi duñu génn, duñu
Pour wax la ni le changement, que ñu bëgg ko, que ñu bañ ko, am na. Mutation, que ñu bëgg ko, que ñu bañ ko, am na. Parce que tey ba nga gisee tey ñu lii am, ñuy def présentation de l'agenda national de la transformation du service public, nga gis public ba ca boppam, public bi mooy askan bi, di lancer message ñi nga xamante ni tey ñoo nekk ci administration yi. Lancer wuñu leen message wu may leen ñu, lancer wuñu leen message wu voilà dañuy toog di leen xalamal, di leen tagg, mais dañ leen di lancer message wu askan bi nekk ci seen ginnaaw te amuñu opportunité jàkkaarloo ak yéen. Askan bi lii moo leen metti ci direction yi, lii moo leen metti ci administration yi. Donc tey man mii bu ma amoon opportunité yi jàkkaarloog ki nga xamante ne mooy Elimane Diori ji, loolu laa koy wax: link yi, bras long yi mi ngi ñuy bëgg a rey. Xale yi jàng nañ ba sonn, fu ñu déposé fu ne da ngay jékki saay rek gis sa papier ci mbedd ma.
Nday rocci tur dugal tur moom am na ci.
Am na si link loo ci tur dugal tur, sama doomu bàjjen la, sama déwénu ndijaay la, sama cousin la, sama cousine la. Loolu yàgg na si biir administration yi. Léegi nag ñoom ña ngay tàccu, mais ñenn ñiy tàccu ñoom xam nañu ni Ah, ku ci amul bopp am nga ci tànk.
Gis nañ ca seen bopp. Ku wét sa xam sa bopp.
C'est ça. Donc kon ñoom xam nañu ni askan bi ni ñoom yenn yi ñi ngi koy def ci biir direction yi, administration yi. Donc loolu nekk lu am solo ci forme bi. Maa ngi gis Ousmane Sonko mi ngi noté rek, xale yi ñi ngi joué, Ousmane Sonko mi ngi muñ muñam boobu teg si du noté rek.
Conseil des ministres la leen di xaar.
C'est ça. Ma ngay noté di jël note. Nga xam ne kii message bi mi ngi koy dégg, mais mi ngi enregistré li nga xamante ne mooy message bi. Te yaakaar nañu ni dinañ ci jël ay dogal yu baax a baax a baax a baax. Umul donc bu ñu ñëwee ci fond bi, soo nekk ki nga xamante ne mooy Elimane Diori Ousmane Sonko, comme ni nga ko waxee sànq, àdduna jëm ci fonctionnaire yi. Te nag boo nee administration, boo nee direction, ñan ñoo fa nekk? Ay fonctionnaires ñoo fa nekk. Kan mooy fonctionnaire? Mooy ki nga xamante ni tey jii nii, Umul Xayri, mu ngi ci biir fonction publique bi. Maanaam liñ koy fayee mooy alalu askan bi, l'argent du contribuable. Maanaam ñun ñoo koy fay. Ñun ñooy génnee ci suñu koppar, ñu daal di leen ci fay. Léegi nag ki nga xamante ni yow yaa koy fay, umul, nañu waxante dëgg, daf la war a defal li nga xamante ni moo bëgg, moom nga bëgg.
Liggéeyal la la nga
Da nga daf la war a liggéeyal. Te xam ni yow yaa koy fay, yow yaay roi bi, moom moo lay liggéeyal, comme liñ naan le client est roi. Mais ñun ñooy nekk client yi. Mais dañu gëm lool sénégalais yi réalité bi, maanaam ñoom ñoo war a nekk ay nit yoo xamante ne dañ leen a war a lalal ay tapis rouge, nit ñoo xamante ne bu ñu génnee dañ leen a war a xalamal. Léegi ñun ñi leen di fay nag, ñun ñi leen di fay,
Dañ ci war a doon.
Ñun li leen fay, ñun lan lañ ci war a doon? Ousmane Sonko nee na fonctionnaire mënul nekk milliardaire. Fonctionnaire mënul nekk milliardaire, parce que mi ngi naan lan? Salaire président de la République ci 5 ans la tënku. Ci 5 millions la tënku.
Salaire lu premier ministre ci ay 4 millions la tënku. Salaire ay DG 2 millions voire 3 millions la tënku. Tey imagineel nga nekk benn ministre, ngay fayee ko 3 millions. 3 millions bi, jàppal ni 1 million 500 yi moom ci kër ga la jëm. Di nga ci fay ndox, di nga ci fay courant, di nga ci fay njàngum xale mi, di nga ci fay ku feebar, ku feebar di nga ko ci faj. Léegi yeneen 1 million 500 yi, nga ni 500 000 yi, chaque jour su ma xëyee sama kër am na ñu fay taxaw pour laaj ma dépense. Parce que tey autorité, boo nekkee autorité, dund ba nga daan dund ak dund bii du doon benn.
Il faut nga social.
Heure boo xëyee di nga gis sa buntu kër ñu di ko ran. Am na ci ñoo xam ne ay néew di doole lañ. Seeni dépense yaakaaruñ ko ci kenn ku dul ci yow. Kon na nga denc benn 500 000 boo xam ne au moins, maanaam ci logique, bu fekkee ne 3 millions ngay fayeeku, 1 million 500 yi moom ndox, courant, dund ak jàngum xale meeg ak paj mi ca lay tënku. Léegi loolu la dese 1 million 500. Léegi 1 million 500 yi, nga ni 500 000 yi dama koy jël dimbalee ko néew di doole yi. Kon 1 million moo la dese. Jàppal ni 1 million boo koy denc par weer, par weer, di nga liggéey 63 ans pour am benn milliard.
Tey fonctionnaire milliardaire nag moo am ci réew mi.
Umul ngay fayee ko 3 millions, te am na ñuy fayee ko ay 2 millions de. Ngay fayee ko 3 millions laa la wax. Ngay denc chaque weer benn million, nga koy économiser. Pour nga am benn milliard, il faut que nga liggéey lu toll ci 63 ans, 83 ans pour am benn milliard.
83 ans.
Léegi kon li nga ci mën a jàpp mooy nit mënta fayee ko ay millions fii ak at bu di dellu si mu am benn milliard. Loolu mënta ne.
D'accord.
Loolu mënta ne. Te Ousmane Sonko démb nee nañu fonctionnaire mënul di retrouver wu avec des milliards, mënul di retrouver wu sax ak benn milliard, rawatina avec des milliards.
Des fonctionnaires multimilliardaires.
Booy fayee ko 3 millions, di utiliser 1 million 500, jël 500 millions pour def ko ci wàllum social, mu dese la benn million. Benn million boobu noonu ngay denc fii ak 83 ans moo lay permettre benn milliard. Fii kan nga fi mës a gis muy liggéey 83 ans yow? Léegi ñi retrouver wu avec des milliards, nan la ñu def ba retrouver wu avec des milliards?
Des explications.
C'est simple. C'est parce que dañuy jël seen payoor boole ceeg payooru sénégalais yi. Dañuy jël seen payoor boole ceeg suufu sénégalais yi, maanaam patrimoine bâti de l'État ak patrimoine non bâti de l'État. Ñii retrouver wu avec des milliards, dañoo jël seen salaire boole ceeg njuuj njaaj, falsifier signature, dugg fii, génn fii, teg ay deal pour mun a am ay milliards.
Enrichissement illicite bi.
Pour nga retrouver wu avec des milliards, il faut que nga jaay suuf, jënd suuf pour am ay milliards. Pour nga am ay milliards, Umul Xayri, foog nga dëpp kees, bàyyi fa 400, bàyyi fa 700 pour mun a retrouver wu avec des milliards. Pour wax la ni la fonctionnaire bu retrouver wu avec des milliards, c'est impossible.
Jar ngaa auditer.
Munoo fayee ko 3 millions, utiliser xaaj ba, jël benn million denc. Benn at ngay liggéey, 2 at, 3 at, nga tabax benn immeuble boo xamante ni buñ ko xaymaa day toll ci benn milliard.
Lu jaral.
Foo jëlee milliard ba?
Lu jaral lijjantee ngi noonu.
C'est parce que da nga bàyyi sa salaire, dajale sa salaire, dajale salaire ña lay fay, jël dëxëñ lekk. Loolu mooy tax ngay retrouver wu avec des milliards.
D'accord.
Te boo fayee ko di nga fay courant, di nga fay ndox, sa waa famille dinañ feebar, di nga jënd dund.
Boole ci dépense.
Dinañ la ñaan. Parce que tey oto ba ngay dawal, jàpp nañ ni yaa ko moom, ba boo wàccee ca koñ ba, géwal ba jël boolam fële, sama mbokk yi kee jël gongo ba fële, ñëw di la xalamal, di nga génnee, dinañ la tuddee, dinañ la tuddee football, nawetaan yi dinañ la ca tuddee, lamb yi dinañ la ca tuddee, xew yi ci koñ yi dinañ la ca woo, sa famille ku am doom dina la yow la njëkk a woo, ku ci am tour de famille yow la njëkk a woo. Léegi koppar googu ngay génnee, boole ko ak say dépense su kër, munoo yow retrouver wu avec des milliards. Umar Xayri, est-ce que xam nañu lan mooy milliard? Mais nag Sénégal ñun, Yàlla dafa def ni ñun, li waaja doon wax daan ne sama doom bi de dama koy fayal 3 millions ci année bi. Ñu naan ko 3 millions, xanaa école bi da lay suivre ba keroog ngay am liggéey. Man leen ñun pauvres yi, ñoom bu ñu déggee 3 millions ci école dañuy tiit ndax yoruñu. Waaye fi ñu toll dem nañ ba benn moment bu ñu déggee ay milliards sax dañ koy ñàkkal fayda. Alors que ne xamuñu ni benn milliard 1000 millions la. 1000 millions yooyu ñaata hôpitaux la mën tabax, ñaata école lañ ci mën a tabax, ñaata grain lañ ci mën a jënd pour jox ko suñu baykat yi, Ñaata lañ ci war a mën a dugal ci ndox mi pour suñu ndox mi ñu gën koo segg, gën a am eau potable? Ndax buñ ko dugalee ci courant bi, kilowatt yi dina wàññeeku. Ndax bu ñu ko dugalee ci li nga xamante ni tey, Umul Xayri, mooy njàng mu kawe mi, ndax tey du ñu gën a recruter ay professeur pour njàng mi, ña nga xam dañ daan manqué ay professeur ci yenn filières yi, ñu daal leen ko fattal? Loolu lépp daf ci am. Léegi nag umul, tey benn fonctionnaire ñëw yéeg, def 3 ans de service, 4 ans de service, 5 ans de service, ñëw naan la man voilà, am naa ay milliards. Nga gis benn Amadou Ba toog ci télé naan lan voilà, man ci li ma doon liggéey ci la profité pour enrichir. OFNAC waroon cee war a mën a def liggéey bu ama am solo ak Serigne Bassirou Gueye. Serigne Bassirou Gueye préféré def patapataaral, toog fi mu toog. Ay nit nga jàpp leen ci benn dossier, toppee leen 20 millions, ñu indi la 1 milliard tegal la ci yoon ci table bi. Nga di leen toppee 125 milliards, ñu indi la 400 milliards tegal la ci table bi. Mais nit boobu nan la mën a def pour dajale 400 milliards? Nit dund na ba dee, maanaam nit dund na ba mu amee un an commencé liggéey, un an commencé liggéey ba am 100 ans. Ci voie bu normal mënut a retrouver wu avec 400 milliards. Benn nit boo xamante ne amaana dund nga ba am benn trentaine doo ko commencé liggéey, yow ñu woo la ci dossier 125 milliards, nga indi 400 milliards teg ci table bi. 400, 400, imaginez lu mul 400 milliards. Foo ko jëlee? Da nga ko sàcc. Lii ma la wax nii, loolu moo ci am. Booy denc benn million par weer it, di nga liggéey 83 ans pour am benn milliard, 83 ans pour am benn milliard.
Te loolu retraite la lay fekk am.
Waaye yow, retraite yi lan? Yow ba ngay liggéey, yow 30 ans nga am. Boole ko ci 83 ans, 120 yi day teg de. Te fii gis nga fi ku fi néew na ku fi dund 120 ans. Néew na.
100 ans sax amaan.
100 ans sax léegi dafa raar. Parce que suñu li ñuy lekk baaxul. Kon donc loolu umul, nañu jàpp ni képp koo xamante ni tey dugg nga ci gouvernement bi ak 100 francs, génnee fi ak ay milliards, da nga koo sàcc. C'est simple, clair, net et précis. Da nga koo sàcc, da nga njuuj njaaj, da nga luubal, da nga détourné, da nga dëpp kees, da nga dëpp kees. Qu'on se dise la vérité. Dëkk bi umul, nit Yàlla mayu ko fi tey nga ne un an nga am commencé liggéey, loolu Yàlla may ko kenn. Nga commencé liggéey ba nga amee un an, loolu Yàlla may ko kenn. Kon nag nit ñii di ami milliards ci doowu askan bi, war nañoo ubbi l'enquête jëmale ko ci ñoom. Nit mën nga ko woo si benn dossier, beneen dossier sax ñu ubbiwaat ko ci koppar ga muy teg ci table bi. Tey Farba Ngom par exemple, ci dossier 125 milliards yi ñu koy tudd, mu indi 400 milliards. Waroon nañoo tijjiwaat beneen dossier ci fan la jëlee 400 milliards yi. Benn Tahirou Sarr, ñu koy tudd dossier 125 milliards, mu indi lu toll ci 400 milliards. Warees nañoo xool 400 milliards yi mu indi présenté ko tey, fan la ko jëlee. C'est important, c'est important. Mais nag boo nee kan mooy Serigne Bassirou Gueye, ñu ne la xaritu Macky Sall. Boo nee Serigne Bassirou Gueye mooy kan? Mooy ki nga xamante ni ba fi Seynabou Ngom Keïta nekkee woon OFNAC di def liggéey bu am solo, jël lu toll ci 25 dossiers, jébbal ko Serigne Bassirou Gueye en tant que ba mu nekkee woon procureur. Mu jël dossiers yi teg ci concam. Seynabou Keïta Ngom Keïta arrangé wu leen, ñu indi ki nga xamante ni mooy Seynabou Ndiaye. Seynabou Ndiaye ñëw di def liggéey bu am solo. Moom tam ñu ni ko arrangé wu ñu, léegi kaa ñu jëli Serigne Bassirou Gueye bu OFNAC bi nga xamante ni procureur la woon, ñu yóbbu ko OFNAC. Bu ko defee kenn du woo kenn, kenn du enquête kenn, du bind kenn, yóbbul procureur kenn. Bu ko defee ñi nga xamante ni tey dañ leen naroon a toppee li nga xamante ni mooy enrichissement illicite, kenn du leen woo. C'est grave, c'est grave. Moo tax réforme yii ñu bëgg a def, tas OFNAC, génnee li nga xamante ne tey jii nii mooy enrichissement illicite fee ci OFNAC, yóbbulaat ko pôle judiciaire financier, loolu dama ci d'accord. Parce que yenn réforme yi, umul xayri, fokk ñu mën ko def pour réew mi mën a avancer. Fonctionnaire mënut a amee milliard. Madiambal Diagne fonctionnaire la woon, greffier la woon. Nan la mën a retrouver woo ak benn immeuble boo xamante ne mu ngi fële ci Ngor, ba daal di nëbb suñu merveille yi, ñu ne immeuble bi bañ ko xaymaa toll na ci milliard ak lu teg? Est-ce que moom liggéeyam ba mu doon liggéey en tant que nekk greffier permettre na ko moom mu tabax ab immeuble bu milliard? Nañ waxante dëgg. Fii ci Thiès, borom arme bi doon génn di tuy tuy fii ci Grand Standing, benn kër goo xamante ne bañ ko estimer aussi toll na ci lu jege milliard, fan la ko jëlee?
Lu jar a lijjanti.
Soo demee ci seeni compte, gis fa lu ëpp milliard, fuñ ko jëlee? Député nga, Sa salaire weesuwul 1 million 500.
Oui.
Ministre nga. Sa salaire munoo muusa ka macc ba mu weesu 3 millions.
Oui.
Premier ministre nga. Sa salaire munoo muusa ka macc ba mu weesu 4 millions.
Oui.
Président de la République nga. Sa salaire munoo wax ba mu weesu 5 millions.
Oui.
Foo jëlee milliards? Fan nga jëlee milliards? Wala yow da ngay fayeeku rek jël lépp dugal ci banque bi daan ni tey kenn du añ. Weer bi yëpp kenn du ndékki, kenn du añ, kenn du reer. Loolu c'est impossible, mënut a nekk. Nañu respecté askan bi.
Oui.
Di dund ci kaw askan bi, di enrichir ci kaw askan bi, di gën a appauvrir la population sénégalaise. Umul nañ ci jóg. Je suis parfaitement d'accord avec notre premier ministre Ousmane Sonko.
Oui.
Fonctionnaire mënut a am dajale milliard. Da nga koy xool ci enseignants yi, parce que ay fonctionnaires lañ de.
Bien sûr, oui.
Pour ñu am benn kër terrain sax laa la wax, mètre carré pour ñu am ko, c'est tout un problème.
Million pour ñu dajale ko ak problème la.
Te pourtant yenn DG yii nii ëppale wuñ leen salaire de.
Oui.
Ëppale wuñ leen salaire. Te ñii benn mètre carré da leen di të. Yow nga am ñaata mètre carré yow?
Oui.
Wala yow ñaata hectare nga am ko? Umul mbir mu sàcc dong ko lal, du leneen. Dëpp kees. Dëpp kees dong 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 kalal. Da ngay gis ministre bi ñu jox wàllum tàggat yaram, sport, mu naan la benn kees boo xam ne ba ñu fa ñëwee 400 francs lañ fa fekk.
Oui.
Benn bi 700 francs lañ fa fekk.
Oui.
Ay bor yoo xamante ni kenn mënu ko expliquer. Sénégal bokk ci dëkk yi gën a boole sax bi jël number one ci wàllum bor fii ci Sénégal, ci Afrique.
Oui.
Ñu dem ba suñuy échéance ñun dañ koo dem ba romb ko, yu romb benn marge boo xamante ni ci ay bor bu ñu ko fayulee dañuy sanctionné wala kenn dootuñu lebalati. Ku ñu ko yóbbee gouvernement Macky Sall ak i ñoñam. Ña ca kaw ministre yi di jël. Député ya yenn yi ñu war a jël delloo ko askan bi, ñoom ñu ciy bénéficier wu ñoom. DG yi.
Oui.
Dëpp suuf. Jaay suuf, signé.
Oui.
Ay ci convention yoo xamante ni tey askan bi la war a delluwaat, ñu cay laaj ay pourcentage. Kee di signé ay 36 parcelles.
Oui.
Kee di signé ay 60 parcelles.
Oui.
Kee di ñëw di la defal ay signature yoo xamante ni suuf sa ngay jaay baaxul, mais moom dina la ko signer pour bu paree nga jox ko ci pourcentage am. Qu'on se dise la vérité, umul.
Te léeg-léeg sax ndey nga gis ñoo xam ne dañoo dëdd, ñu war leen a fay seen ay pension, ñi nga xam ne ñoo leen war a fay ñoo koy jël en retour dugal ci seen ay poche. Loolu aussi andi woon fi coow lu rëy. Ndey asu ak bëri na ci kër yoo xam ne Sénégal maanaam ñoom seen budget ci añ la yem, reer moom dañ ko génne ci emploi.
Umul, xool ko ci sa bopp, da ngay fayeeku yow. Da ngay fayeeku.
Balaa ngaa fayee ko mu Balaa ngaa fayee ko mu jeex.
C'est ça, kenn ku ci nekk na ko fay, na ko xool ci boppam. Sa salaire yow day ñëw nga ni am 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 am, yow daanaka la ngay desee sa paas la ak sa ndékki. Léegi nga bëgg da nga koy kolo kolo, da ngay mujjee di jël ay bus.
Paas bi boo demee ba ci diggu weer bi da nga koy kolo
Nañ ko xool, kenn ku ci nekk na xool sa salaire yow. Kenn ku ci ne sa salaire doyu la. Léegi nag yow sa salaire ni mu lay ñàkk a doyee, parce que yow da ngay fayee ko par exemple benn 1 million, am soxlay 1 million 500. Kon yow nooy dencee? Nga am salaire 2 millions, am soxlay 3 millions. Nga am salaire 100 000 francs, am soxlay 150 000 francs. Léegi nag yow nga bëgg ni yow da ngaa del di denc, di denc, di denc ba retrouver wu avec des milliards. Loolu mënta ne. Ku fi ami milliards, c'est parce que ca la nga nekkoon jubul. Liggéey mënta maye milliards, umul, nañ waxante dëgg. Liggéey bu jub, kenn corrompre la. Corrompre kenn. Corruption amu ci diggante bi. Luubal amu ci, détournement amu ci. Mënoo am milliard, mënta ne.
Doy na waar.
Mënta ne, loolu mënta ne.
Te ñooy tabax ci kër yu rafet yi, estimé à des milliards.
Des milliards.
Oto yu rafet yi yaa ci dawal.
Waaw.
Monsieur wala dibi guddi.
Waaw.
Say njaboot di jàngee ci école de luxe yi.
Waaw.
Tandis que ñun bu ñu xëyee gën a dukkure, dañuy xëy di gën a pauvre. Ndey, boo añee doo reer, boo reeree doo ndékki, pour nga feebar faju problème la.
Maa la ko wax.
Pendant ce temps nit ñaa ngi enrichir sa kaw. Sénégal nañ defaraat bu baax a baax li nga xam ne moo nekk administration yi, ndey.